Xam ni que mooy drapeau chef de l'État.
Waaw, mais neex rek, macha Allah, billaay wóor na Yàlla, ñun moom dañuy dund làmb waa Njaareem, barke moom Seera Fall, di ko dund rek, wóor na borom daaru, wóor na moom Seera Fall. Mais neex na trop, macha Allah, liñ jot a gisagum nii daal, macha Allah, dal na xel daal, ñëpp bég nañ ci, ñëpp kontaan nañ ci, macha Allah, wóor na Seera Fall. Waaw, mais gën di neex rek, di gën di baax rek, barke moom Seera Fall.
Mais ñu gis ni Diourbel daaw moom moo jëloon drapeau chef de l'État, ren moo ko organisé, waaye mu mel ni daf ko ñàkk démb. Loolu lan lay def ci yéen waa Diourbel?
Ah waaw, mais dañuy xam ni maanaam Yàlla moo ñëw ak dogalam rek, te jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam quoi. Waaw, mais dañuy ñaan Yàlla xolo bu beneen yoonee maanaam ñu jëlaat ko rek comme ni ñu ko jëlee woon rek, xam nga, di gën a defar rek mu gën di nice daal, ba ak Seera Fall. Loolu rek la ñuy ñaan saa su ne quoi, ndax Diourbel moom suñu réew la quoi, ñun ñoo ko war a mën a defal, ñun ñoo war a mën a yàq quoi. Comme gars yi ñëw fekk suñu, dañ leen a war a dalal quoi, teg leen ci yoon te xam ne ñoom ñoo ñu fekk si quoi. Mais li dara beneen yoon mooy dàq, barke Seera Fall.
Voilà, sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay fay, sëñ bi.
Tur bi nan la?
Moustapha Faye bu Njaareem.
Moustapha Faye, nan ngeen dundee yéen waa Njaareem événement bi nga xam ni que mooy drapeau chef de l'État?
Waaw, xanaa di gën a bëgg rek, di gën a ñaax CNG ak promoteur yi ci Sénégal, ñuy bàyyi xel population yi nga xam ne ñoo nekk ci gox yi, muy Kaolack ak ay Diourbel ak ay Tamba. Bàyyi Ndakaaru bi ñuy tëgg làmb yi rek, nañuy ñëw di gestu, di ñëw fii di ko fi tëgg nit ñi di loolu. Et puis dañoo am ay naqar yoo xam ne comme ay tribune yi muy jemi yi, ñi nga xam ne ñooy organiser lamb yi, nit ñi doo ñëw toog fen 3 heures ba 4 heures ba heure bi ñu def ay douze pour nga wàcc wala julli, yor sa place bi, jemi ne la boo wàccee doo yéeg. Xam nga yii nañ koy ñaawlu pour di ko dindi. Nañuy na autorités yi nañuy xool li nga xam mooy yoon. Xam nga boo fi nekkoon tey di xeex, nit ñi naan Njaareem nangam, te ñun xamuñu li fenn xam. Xam nga tey nga war a julli, ñu ne la boo wàccee nga moom sa place. Xam nga yow bi nga ñëwee may nañ la nga toog, so boo wàccoon ñu ne doo yéeg. Loolu dañ koy ñaawlu, so dañoo bëgg loolu na ko ñëpp dégg. Nañuy ñoom ñi organiser, nañuy wax ñi ñu fi indi li yoon. Nit ki bu xeexul, xuloowut, bu buggee tuur ndox, bàyyi ko mu tuur ndox, yéegaat. Loolu la ñuy ñaan. Waaw, soo nekk ñoo ñaa. Et puis itam autorité muy Macky Sall kenn dañoo bëgg Njaareem stade bi dafa tuuti, dañoo bëgg yaatu na stade bi, mot na ñetti stade, nañu may tribune. Loolu la ñuy ñaan. Man Moustapha Faye, mareyeur de Diourbel, maa ko wax. Macky Sall nañu séntu ci loolu. Waaw, wasalaam, yal na Yàlla def lii nag. Bégg nañ bu wër a wër, mbégte lañ def. Waaw, jërëjëf.
Ndeysaan, dégg ngeen noonu, kàddu yi am na solo, moom Moustapha Faye, ndeysaan. Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu di la laaj, yéen waa Diourbel, nan ngeen dundee événement bi nga xam ni que mooy drapeau chef de l'État?
Di ko rafetlu nag, comme ça niñ ko organiser nii, di sant gars yi ko organiser, ñoom Etienne Ngom ak ñoom Père Mbaye Diaw, parce que Diourbel moom, boo déggee naa Diourbel, lamb bu ñuy wax lamb moom Diourbel la sosoo. Ay ñoom Boy Séeréer Ndiaye jaar nañ fi, ñoom ñëpp jaar nañ fi, ay ñoom Père Waly Guèye yooyu. Ñu ngi rafetlu affaire yi daal, di ko rafetlu bu baax a baax, di ci kontaan, parce que lii moom jigéen ñi dañ ciy gagné, góor ñi dañ ciy gagné. Maanaam daal ñu ngi koy rafetlu daal, bu sañoon chaque année ñu organiser ko fii.
D'accord, mais édition bi passé, maanaam bu daaw bi, yéen a ko jëloon, tey ngeen organiser ko ba pare ñàkk ko démb, loolu lan lay def ci yéen?
Waaw, xam nga rek, gannaaw compétition moom dafa am vainqueur ak vaincu rek. Mën na am Yàlla moo ko dogale noonu rek. Bu ëllëgee itam ñu gën a góorgóor rek pour gën a nekk au top quoi, waaw.
Sëñ bi, na nga def?
Ñoo ngi fi.
Voilà, dañ lay laaj yow, nan ngeen dundee yéen waa Diourbel événement bi nga xam ne que nii mooy drapeau chef de l'État bi fii amee?
Non, fierté rek, affaire bi moom ñu ngi koy dundee nice, ndax lii moom sunu ndam la quoi. Ñun waa Diourbel, buñ demee ba jël drapeau chef de l'État jox ko waa Diourbel pour ñu organiser ko, lu nice la tamit, acte bu rafet la tamit. Gis nga ni lépp ay nit la, lépp waa Diourbel la. Xam nga Diourbel moom dañuy dund làmb moom, kontaan nañ trop baay. Ak yéen tamit, acte bi ngeen def nii, di wër nii di interroger nit ñi tamit, lu nice la quoi.